Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi topp Daarul Irshad wa Taalim di bànqaas bi aju ci At-Toubawiya TV, ñu ngi leen di indil seen programme ayu bis bi. Ajjuma 11h ba midi, Serigne Saliou Guèye dana ànd ak yéen ci xam-xamu ndono, muy ilmul miras. Bu ñu nee ba 20h ba 21h, Serigne Ibrahima Kebe dana ànd ak yéen ci diggante jaay ak jënd ak la caaju. Bu ñu nee ba 15h, Serigne Makhtar Kebe ñëw ak yéen ci njàngaleem alxuraan ak ay sew-sewam ak ay booleem ak tënk yi ci aju yépp. Bu ñu demee ba 18h, soxna Fatimatu Guèye dana ñëw ak yéen ci jaar-jaari soxna yu baax yi ba 18h ba 19h. Gaawu Sëñ Abdul Ahad Ka ak Sëñ Ahmadou Baas dana ñëw ak yéen 22h ci làkku wolof ak la aju ci wayi mag ña démb ba ci ndawi tey. Sëriñ Chérif Bousso dana ñëw ak yéen ci Almuwatta 23h ba 0h di téere Imam Malik. Dimanche, Sëriñ Moustahine Ndiaye dana ànd ak yéen 22h ba 23h ci jaar-jaari yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci téere arab yi. Altine, Sëriñ Mourtada Silla dana ànd ak yéen ci jaar-jaari saxaaba yi ridwanullahi alayhim 17h ba 18h. Sëriñ Maxtaar Kebe dana ànd ak yéen 15h ba 16h ci diiwaanu albayadin, naari gànnaar yeeg nit ñu weex ñi wayen ci Sëñ Tuuba. 18h buñ ci àggee, soxna Fatima Duggee dana delsi ak yéen ci siiratu saalihaat, jaar-jaari soxna yu baax yi ba 19h. Bu ñu demee 22h, Sëriñ Seexuna Njaay Gédé dana ànd ak yéen ci usulul fiq ba 23h. Sëriñ Abdul Ahad Ka dana delsi ànd ak Sëriñ Ahmadou Baas ci làkk wolof ak la ci aju 23h ba 0h. Àllarba, Sëñ Maam Cerno Daraame dana ànd ak yéen ci buntu sëy ak la ca aju ci ay atte 17h ba 18h. Sëriñ Bachiru Touré dana ànd ak yéen bu 12h jotee ba 13h ci xasida yi ak ay sew-sewam ak la ci aju. Sëriñ Maxtaar Kebe dana ànd ak yéen ci diiwaanub Cheikh Ibrahima Diop Almashari bu 15h jotee ba 16h. Alxames, Sëriñ Mbàkke Diop Xudar dana ñëw ak yéen ci ubbee yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko ubbee ci ay xam-xam yi aju ci lislaam ak àddina ak xikma yi ak dénkaane yim daan dénkaane bu 21h jotee ba 22h. Sëriñ Jili Mbàkke dana ànd ak yéen ci 20h ba 21h ci Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadoul Basir. Kon mbokk yi, jataay bangoog, programme bangoog, waaye nag sàkkal nañu leen ci bis bu nekk njàngale moo xam ne day aju ci ñi bëgg a fer iji, bëgg a tàmbali liif baa ba mën a bindal seen bopp, mën a liiral seen bopp. Loolu di seen itte, sàkkal nañ leen ñu leen di taxaw ci wàllu woowu. Loolu nag bis bu set lay doon, incha allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
At-Toubabiyya TV doon na télé boo xam ne ci internet bi la nekk. Li ko tax a jóg du lenn lu dul fexe ba gën a yaatal, waaye itam gën a siiwal lool li nga xam ne moo doon jàngaleem ko tedd gi Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Toubabiyya nag doon na télé boo xam ne internet bi ci lay jaar. Ay programme am nag dina yaatu ak i boroomi xam-xam ak i kàngam ak gëstu ak nettali, nekk loo xam ne itam ak laabire la ak jàppandal ak liggéey itam ci yoonu sëriñ bi ci réseaux sociaux ak le internet. Lii daal mooy itte télé bi nga xam ne nii moom moo doon At-Toubabiyya TV.